Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Tur bi nan la?
Moussa Kandé.
Moussa Kandé.
Waaw.
Bëggoon a xam rek la moo waraloon sa teewaay ci Solution TV.
Waaw. Man de sama kii bi benn message laa bëggoon jàllale ci internet bi. Sama benn mbokk lañ jàpp. Booy bi fan la nekkoon? Kolda. Léegi am na benn xaritam moo ko woo. Kooku fan la nekkoon? Côte d'Ivoire. Bi mu ko woowee, mu ne ko ñëwal fii, fii daa am entreprise bu fi nekk. Léegi boo fi ñëwee, dañ lay lijjanti ay kayit, maanaam boo liggéeyee chaque weer dañ lay fay. Léegi booy ci la de jël décision dem foofu. Léegi boobu ndekete dañ ko doon nax. Léegi bi mu fa nekkee, mu jàll continuer, nee na day dem Libi. Am na benn suñu beneen booy yi fa nekkee. Léegi mu nee na moom tamit day jël décision dem Libi pour mu liggéey foofu.
Ah, dafa dem Côte d'Ivoire.
Waaw.
Dañ ko woo mu dem Côte d'Ivoire.
Waaw.
Léegi ana ki ko woo?
Ki ko woo nee na gisu ko.
Gisu ko, woo na ko Téléphone jotu.
Gisu ko. Bi mu ko woowee, bi mu déparé, bi mu yegsee Côte d'Ivoire, booy bi gisul booy bi ki ko doon woo.
Woo na ko téléphone, jotu ko.
Waaw.
Léegi nu mu mel léegi lan la décidé après?
Moom daa décidé pour jàll continuer dem Libye pour wuti foofu liggéey.
Léegi ba mu demee Côte d'Ivoire, ñaata fan la fa def?
Ay 3 jours yooyu rek. Am na benn suñu kii, suñu beneen yeneen booy. Noonu lañ continuer jàll dem Italie. Loolu moo tax moom tam nee na day jël décision pour dem Libye. Bu fa liggéeyee pour jàll continuer dem Italie. Waaw.
Léegi mu dem, mu décidé dem Libye.
Waaw.
Léegi yegg na Libye?
Non, yeggul, ci frontière bi lañ ko jàpp. Waaw.
Frontière bi, ñen ñoo ko jàpp?
Bandi ñoo ko jàpp, ay bandi.
Ay bandi ñoo ko jàpp.
Waaw.
Frontière Libye.
Frontière Libye ak Niger.
Ak Niger.
Waaw, ci désert bi noonu.
Léegi yéen, kan moo leen xamle, kan moo leen wax ne ay bandi ñoo ko jàpp?
Moom.
Naka la leen ko wax?
Numéro tantam la jël. Après kooku déggul français, mu jokk doomam ji muy déggante ak ñooñu. Ñoo ko yëgal ni sa doom ji dañ koo jàpp, ñun ñoo ko jàpp.
Attends, moom moo woo tantam?
Moom moo woo tantam, waaw.
Personnellement?
Waaw.
Wax ko lan?
Ñu ne ko dañ maa jàpp. Léegi tanta ji laaj ko ñan ñoo la jàpp. Ñu ne ma ay bandi ñoo ma jàpp. Ñu ne ma il faut ma jokkee xaalis, buñ ma jogul xaalis dañ may rey. Waaw.
Ok, xale bi moo leen wax loolu?
Xale bi moo wax loolu, waaw.
Mais yéen déggante nga ak bandi wala déggante wala?
Ñoom déggante nañ ak bandi, yor naa seen audio yi fii sax.
Bandi Bandi ci ñoom ñoo leen envoyé audio yi?
Sama téléphone. Waaw, ñun ñu envoyé vocal ci numéro tanta ji.
Ne leen lan?
Ñu ne sa doom ji dañ koo jàpp, léegi dangay yónnee 1 800 000, boo ko jogul dañ koy rey.
Yor nga vidéo yi?
Yor naa vidéo yi, waaw. Ak audio yi yëpp.
Kon après Dinañ ko jéem a tegal ñi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel.
Waaw.
Voilà, léegi bandi bañ leen waxee loolu, nee na 1 million 800 ngeen leen di jox pour ñu libérer seen mbokk boobu.
Waaw. Waaw.
Léegi numéro boobu noonu, est-ce que numéro bi leen bandi envoyé, nan naka ngeen def ci numéro yooyu?
Numéro bi, non, am nga boobu mooy seen numéro WhatsApp. Léegi moom la ñuy déggante ak kii bi, tantay booy bi.
De dama ne est-ce que numéro boobu noonu léegi yóbbu ngeen ko police wala naka?
Non, yóbbu nañ ko police. Tanta bi déggante naa ak moom, mu ne yóbbu nañ numéro bi police, jox nañ ko police sax Kolda.
Léegi ah, mbir mi Kolda.
Waaw, muy Kolda, waaw.
Léegi policiers yi lan la ñu wax?
Police yi ba léegi ñoom waxuñu ma dara, parce que ñoom li ñu waxante ak booy bi loolu lañ ma wax.
Ok, léegi bandi ñoom dañ leen a wax rek ne carrément yónnee leen ñu 1 million 800.
1 million 800, waaw.
Joxuñu leen ultimatum, joxuñu leen dara?
Déedéet.
Waxuñu leen temps ngeen koy joxe ba temps boo leen ko joxul dara?
Non, joxoon nañ temps boobu, passé na. Ñu ne jour ah.
Kañ lañ leen waxoon?
Boobu mar kii lundi la woon. Samedi lañ déggante ak kii tanta bi booy bi, ñu ne lundi buñ ko jóg, bu ñu joxul 1 million 800 dinañ rey booy bi.
Mbir mi kañ la doore?
Mbir mi kay ay mën na ay léegi mu mat 3 semaines presque.
3 semaines.
Léegi mu mat ko de, waaw.
Léegi bandi yi kañ lañ leen waxoon?
Non, jour bu ñu waxoon boobu passé na.
Kañ la passé?
Lundi bale passé.
Lundi bële passé?
Waaw.
Lundi?
Non, lundi bii passé.
Lundi bii passé.
Waaw, tey la am une semaine.
Tey la am une semaine.
Waaw.
Ñaata ngeen yónnee bandi?
Isaani 1 million lañ joxe.
Léegi mu des ñaata? 800 000?
800 000, waaw.
Ok, léegi yéen gis ngeen seen rakk ji wala gis ngeen seen mbokk bi, image yi gis ngeen ko?
Non, image gis nañ ko, waaw.
Xam ngeen ne moom la?
Moom la, waaw, parce que dañ koo takk yëpp, ñu koy torturer, ñu koy door, waaw.
Léegi naka ngeen fas yéene def pour mottali 800 millions?
Ah, man kay loolu moo ma fi indi pour ñu wuti ndimbal, parce que Papa yu booy bi daa sonn moom, li mu yoroon, li mu bayoon yëpp de koo jaay.
Ana yaay?
Pour booy bi rek mu ñoom ñëpp ñu ngi Kolda.
Léegi mën nga joxe sa numéro pour ñu la bëgg a jàppale.
Waaw, sama numéro 78 197 42 92.
Mais yéen bëgg ngeen ñu jàppale leen bandi wala? Bëgg ngeen bandi ñu jàppale wala ngeen a bëgg rek juste seen mbokk ñu libéré ko?
Waaw, loolu lañ bëgg, waaw.
Seen
pour ñu libéré suñu mbokk bi, waaw.
Après bandi ñu dem.
Waaw, loolu lañ bëgg.
Ok, kon jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal bu Merci.
Waaw, merci waay. Man ngay chaque jour seen sol.
Léegi mën nga joxe sa benn numéro pour au cas où kenn bu la bëggee jàppale.
Waaw, sama beneen numéro 78 695 11 11 02.
695 11 02.
Waaw.
78.
Waaw.
695.
Waaw, 11 02, waaw.
11 02. Ok, ku la bëgg a jàppale ci numéro boobu lay jaar.
Waaw, ci numéro boobu.
Voilà, ñu ngi leen jaajëfal bu baax.
Ok, merci.
Merci.
Waaw kay.
Jërëjëf.